Mbokk yi, ni leen ko waxee rek, ñu ngi ci kër sëñ Thierno Bousso, jàmbaari Maam Jaara, jàkkaarloog sëñ Abdou Samad Bousso mi nga xam ne mooy jëwriñu sëriñ bi fii ci Porokhane. Waañ wi itam moom mooy jëwriñ ji, di jàmbaar macha Allah, ànd ak magam ju baax ji sëñ maanaam soxna Astou Bousso ak mboolem mbokk taalibe yi ñu seqal liggéey bi yëpp rek. Xam naa kàddu gi dañ koy wax sëñ Abdou Samad, bu ko defee moom mu wax ñu yëg-yëgam ci màggal gi ak taalibe yi nga xamee ne ànd nañu ñoom liggéey bi ak seen pësteef ak cant yi nga xamee ne da koy jëmale ci ñoom. Ndax ku ne xam ne biñ fi mujjee ñëw, boo juróom yi lañ fa ànd loon sëñ Thierno Bousso. Tey jii nag mu làq suñuy bët, waaye bàyyi ñoog taaw bu matub taaw, xalifa boo xam ne macha Allah wàññiw dara, dafa yokk lépp, muy sëriñ maam sëriñ. Ñoom ñii nag mu def leen jëwriñ ci liggéey bi. Kon nag dañuy laaj sëñ Abdou Samad rek yëg-yëgam ci bis bi ak ànd bi nga xamee ne ànd na ko ak taalibe yi liggéey bi. Bismillah, sëñ Abdou Samad.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki téléspectateurs yi Bichri TV, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaar, di am mbégte lool ci seen teewaay, ndax bu ma jumul bi ma seen ñaareelu yoon ngeen di ñëw ci dal bi. Kon loolu ak sant la, di ñaanal suñ borom ñi nga xam ne ñoo ko ŋànk, suñ borom taw feexal leen ba liggéey bi nga xam ne yéene nañ ko ci sëriñ bi, suñ borom defal leen ci kàttan guñ ko mën a yeggalee. Di sant Yàlla bu baax itam ci bis bi nga xam ne ci ngeen ñu fekk, mooy bis boo xam ne bisub islaam la, du mën a bisub yoonu murit la, ndax ki nga xam ne moo tax ñu fi teew muy sëñ Thierno Bousso di jàmbaari Soxna Jaara. Teewaayu démb ak teewaayu tay bi kenn xàmmee woo ko. Kon nag jàpp nañ ne lam doon liggéeyal Soxna Jaara, Soxna Jaara fay na ko tey. Lii nag moom rek lañ fi am. Soxna Jaara moom dafa gënaloon sëriñ bi ci léppam. Sëriñ bi itam muy sëñ Koso, Soxna Jaara gënaloon ko ci léppam, ndax dama daan wax naan ma man de Soxna Jaara damaa xam fi ma koy jaar, moo tax lu ma bëgg ci moom danaa ko mën a am. Kon nag tey ji fay na ko, fay googu ma ko fay nag, Yàlla nañ ci Yàlla fay ñun ñëpp, xëy ñu koy liggéeyal ba ëllëg buñ ko fekkee, lépp loo xam ne naalam la woon bu mu fi bàyyi woon, mu doon loo xam ne yeggale nañ ko te ànd koog xalifaam bi di sëriñ Bousso bi, moom mi nga xam ne dara ñoru ko lu dul lu fi sëriñ bi bàyyi woon lépp ñoŋ. Loolu mooy yéeneem, ci lay dox, ci lay wax. Kon nag képp koo xam ne xam na ko ak ku ko xamut, na ko ñaanal suñ borom defal ko kàttan ba loolu mu yéene mu mën cee def lu kawe njort. Amul jeneen yitte judd loolu, te li am solo rek mooy gis lu baax, xam ko, fa seeni caa dox, te ci loolu rek la nekk. Kon nag dañ koy ñaanal suñ borom guddal fanam, wéral cëram, ba tàmbali bi nga xam tàmbali na ko muy la dalum xel, ñu ànd ak moom ba mu def loo xam ne bokkut ak lim yéene woon. Di ñaanal tam suñu borom guddal fanam lool te musal ko ci lépp luy am ndog ak lu mën a doon rek, Yàlla na ko suñu borom musal ba lim bëgg mu mën koo yeggale, dafa ko ni kaw a njort. Barakati Xaadimu Mustafaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf sëñ Abdou Samad, macha Allah, ci kàddu yu am solo yi. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp rek te jiital la ci yow mi ak sama ju tedd ji soxna Asu. Sëñ Fall kan, xam naa dañuy tënk rek, maanaam wax ci turu taalibe yi, bu ko defee wax ci turu taalibe yi, bu ko defee liggéey bi mi ngi nii. Naka jekk yéen a ko daan taxaw jamono yu sëriñ bi. Yàlla dogal na tey ji itam yéen a fi nekk di jëwriñ yi, ànd ko ak mbokk taalibe yëpp rek. Liggéey bi nu mu tëddee ak itam taxaw gi nga xam ne taalibe yi taxaw nañ ci liggéey bi, li ñu nga déglu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen waa Bichri TV, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen taxawaay, di ñaan Yàlla seen télé bi Yàlla na bokk ci télé yi gën a avancé ci àdduna bi, ci barke Sëriñ Thierno Bousso, jàmbaari Maam Jaara. Di sant taalibe yi, di sant soxna Astu, sëñ Abdou, di ñaanal sëñ Bousso bi, ndax wax dëgg Yàlla ku fi daa ñëw te ñëw fi tey, xam nga ne li ñuy wax olof di wax, ku yokkul yaa wàññi, waaye ku ne xam na ne yokku na. Màggal gi moom ku fi taxaw, wax dëgg Yàlla sa xol sedd na, sa xel dal na. Taalibe yi ñu ngi leen di sant, ndax wax dëgg Yàlla seen taxawaay rafet na. Ñoom ñëpp ñu ngi mobilisé wu àndandoo ci liggéey bi, dara kenn ku ne loo bëgg a def sa morom def ko, muy taxawaay bu rafet. Sëñ Cheikh, yow it ñu ngi lay sant bu baax a baax, sa taxawaay rafet na ci daara ji. Ñu ngi lay sant, di lay ñaanal bu baax a baax, di ñaanal sëriñ Bousso bi ak ay rakkam, Yàlla na leen fi Yàlla yàggal. Taalibe yi Yàlla na leen fi Yàlla yàggal. Di ñaan képp ku fi teew rek, Lépp loo fas, yàlla na la ko Yàlla defal. Ci barke Xaadimu Rasul, barke sëñ Thierno Bousso, jàmbaari Maam Jaara. Kon ñu ngi sant ñëpp, gërëm ñëpp, jërëjëf.
Jërëjëf, mi ngi noonu sëriñ Fall Kane, jërëjëf, jërëjëf mbokk taalibe yëpp rek. Li wax ne màggal gaa ngi noonu fii ci dalu sëriñ Thierno Bousso mu sëñ Mor Rokhaya. Incha Allah ñi ngi dem ci sëriñ ba, bu ko defee mu yëkkati kàddu yi nga xam ne day jëm ci taalibe yi. Jërë ngeen jëf ba ci.